Amu ci benn crainte, amul woon benn crainte ci li nga xamante moo di sécurité. Enquêteurs yi laajaat ko, bu ñu sukkandikoo ba tey ci Seneweb bi joxe xibaar yi, ñu ne ko ndax pouvez-vous retracer votre parcours scolaire ak fonction yi nga xamante ni ñu nga jotoon occupé de? Mu tontu leen ni leen loolu amul benn rapport ak convocation am. Après nee na ñu laaj ko ni ko ndax jot nañ la wax lu waral ñu convoqué la. Mu ne waaw, gendarme bi ko jox convocation wax na ko ni ko plainte la bi nga xamante ni Pape Abdoulaye Touré moo ko déposé woon. Nee na commandant bi ni ko dañ ko woo ci juste pour xam li nga xamante ni moom loolu la xam ci li fi amoon entre 2021 jàpp 2023, et que Pape Malick Ndour ci tënk jotuñu ko déglu kon ci li nga xamante ni moom moo di plainte bi Pape Abdoulaye Touré formulé woon, mais plutôt dañ ko woo dans le cadre général pour laaj ko ci lu mu xam ci événement yi fi amoon entre 2021 2023. Lu ñu mel nag, Seneweb ñoo ko fi publier ni ki tey ji altine, muy li nga xamante ni moom moo di laaj ak tontu bi dox ci digganteem ak enquêteur.
Benn nga man kaw Pape Malick Ndour mooy li ma wax rek laay waxaat quoi. Dama ni sûrement dama gëm ni parce que man Pape Malick Ndour, au fait, wax dëgg Yàlla, su luy xewloon, su régime bi ñëwuloon Pastef, du ma xam Pape Malick Ndour. Moom laa wax ci père Ba Moustapha Diakhaté, c'est-à-dire tey bu Ousmane Sonko, Pastef yi jëloon pouvoir bi, ay ñoom Diomaye yi, maanaam nit yoo xam ne du ma leen xam mukk sérieusement, parce que tolloon naa guddi yoo xamante ni ku ma joxoon paaka ne ma rendi leen, man pare woon naa pour rendi leen, parce que jàppoon naa ne ñoom ñoo lu dal Sénégalais yi ñoom la. Xam-xam bi nekk ci Pape Malick Ndour, macha Allah, intelligence booy bi, fit bi nekk ci booy boobu, loolu mënoo ko xam. Te bu Ousmane Sonko bu ñu jotoon ci pouvoir bi, maanaam parce que bu ñëwoon pouvoir doo ko xam. Booy bi intelligent dal bi mu dal ba pare, booy bi nekkatee sax moom am na yoo xam bëgguma sax dugg quoi, am na yu bëri yu ma découvrir si moom quoi, booy boobu noonu.
Te booy bi nga woowee?
Waaw, non, Pape Malick Ndour du mag, booy la. Pape Malick Ndour booy la. Xool moo tax mu dara metti si ñoom.
Jàpp na ni moom ak ñëpp.
Xoola, xoolal, Pape Malick Ndour booy la, te Pape Malick Ndour dina gën a metti si ñoom. Am na xam-xam, macha Allah, xale la, am na fit te dafa am avenir politique. Te xoola léegi nag ñoom gisaguñ dara. Pape Malick Ndour chaque kii seen rapport budgétaire trimestriel day génn taxaw expliquer rapport yi, détaillé ko, wax fay yi ci nekk yëpp. Loolu sax Pape Malick, en réalité Pape Malick Ndour dérange.
Mais Pape Abdoulaye Touré ci ay vidéo yàgg na wax ni moom nervi yu ko attaqué woon dañoo wax ni Pape Malick Ndour moo leen yónni woon.
Non, loolu la wax.
Oui.
Xam nga ñëw man Penda du ma ñëw fay pour ñu dóor la, ma dem ne ñii fay dóor, dem leen ngeen dóor ko, ngeen ne ko maa ko fay pour ñu dóor ko. Loolu mooy la. Bon, loolu man du ma si sori, xam fan laay waxee man, xam laa lay wax. Dama bëgg nit ñi dépasser détail yu Pape Malick Ndour, Pape Abdoulaye Touré, loolu ay détail la.
Ah, waaye leeragul ci bopp ñenn.
Dégg waaw, déggu rek leer, d'accord.
Mënul nekk détail.
Na ko session leeral, mais damay wax man ci échelle bu gën a yaatu. Xam nga mooy lan? Ñoom dañu ñëw ne dañuy jubluwaat ci lépp loo xam ni torture la ak crime de sang ci amnistie bi, parce que dañu amnistie bi, ñu ne amnistie bi couvrirul crime de sang, bokk si ak torture, parce que Sénégal dafa defoon ay ratification, dafa ratifié woon ay convention depuis 2004 ci torture. Ok, ñu ne amnistie bi crime de sang bokk si. Léegi ñoom ñu ne, xam nga Ousmane Sonko dafa waxoon ni waa du Pastef moo tax ñu def ab ñu indi loi bi, loi d'amnistie bi. Pastef bëggul nañ ko dindi, ñun ñëpp ñu dem wuyu ji. Lu tax Ousmane Sonko limaale boobu ne ñëpp ñu dem wuyu ji? Loolu c'est une bonne question, na ci ñuy réfléchir si loolu. Beneen bi mooy Penda, ñoom dañuy woote ne dañuy génn pour marche pour justice am ci martyrs yi ñi nga xam dañoo dee. Vrai ou faux? Ñoom dañuy ibbi nañ dossiers yi quoi. Léegi Pape Abdoulaye Touré dem na dugal plainte bi mu dugaloon lépp lu jëm ci wàllu loo xam torture la woon ak crime de sang ci loi d'amnistie bi couvrir ko. Kon léegi dañ siy dox, dañu bëgg indil justice. Mais dama bëgg mu leer. Yaraax fii, Yaraax, benn bus Tata dafa génn di daw, ay nit dogaale bus bi, dugg jël lu leen neex, génne cocktail molotov sànni ko ci bus bi, ñaari nit lakk ci ba jeex. Benn xale bu am 7 ans ci la lakk ba dee ba jeex tàkk, ak benn xale bu jigéen bu am 21 ans. Ñooñ ñi ngi fii Médina lañ dëkk, fii seen kër, seen mbokk yaa ngi fii, ñi ngi fii Médina. Loolu bi mu amee, gendarmerie topp trace appel téléphonique, topp trace humain yi, traqué leen ba jàpp leen, jàpp ci kenn. Bi ñu ko jàppee après kooku avoué, ñu dem jàpp ñeneen ñi, am kenn ci ñoom ku tudd un certain Sayer xaw ma, daal di daw jaar Mauritanie, daw dugg biir Amérique, bañ defal ko mandat d'arrêt ba américain yi pare woon pour livrer ko pour mu ñëw. Bus bi dañ ci maanaam am na ñu ci lakk-lakk yu méttee métti, mais ñaar moom lakk nañ ci ba dee ba jeex tàkk, ba ci xale bu ndaw bu am 7 ans, juróom-ñaari at laa la wax de. Après ñu ne ñu wax si expliquer daal ne xam nga ñu wax ni mu demee, jàpp ay nit lañ jàpp, maanaam dañ def ay enquêtes yi commencé Gendarmerie topp ba am ay traces, ba jàpp ay nit ne ñoom bokk na ci ñi nga xam ne ñoo def fait bi. Kenn rëcc ci daw dem Amérique, jaar Mauritanie dem Amérique. Est-ce que dégg nga wax ji? Bañ leen jàppee, loi d'amnistie bi mu duggee ci lañ leen génnee, ñu ñibbi. Xam nga ban gendarmerie la? Section recherche bi woon Pape Malick Ndour. Section recherche bu ñu bàyyee crime, dossier crime laa la wax de, nga xamante ni ay nit ñoo jàpp xale yu ndaw, sotti leen pétrole, essence, ñu lakk ba jeex, ñu bàyyi ko foofu, teg ko ne dem jëli kaaw torture wala kaaw de dañu bëggoon laaj Pape Malick Ndour rek: yow lan nga xam ci li xewoon si émeute yi 2021 ba 2025? Xam nga lan la gars yi waxoon période boobu noonu? Ousmane Sonko mi ngi prison. Ousmane Sonko bu nekkee prison, bu kenn génn def benn activité. Tata bi génn di daw yëpp ay client am, ñu saaga leen. Ne loolu la ñu wax ci bis bi, saaga leen. Témoin dañ leen saaga: yéen ñuy tere Ousmane Sonko kii, ngeen ne da ngeen di génn sànni affaire yi noonu, sànni leen ay cocktail molotov. Waaye léegi su fekkee ñoom dañuy section recherche, day def justice, dañoo taxaw pour crime de sang bokk si ñooñu ñi ñu si jotoon a jàpp, lu tax jëliwuñ leen? Tax procureur dafa réquisition jëli ñooñu, teg leen ci kaso bi, nga ñoom xam ne ñoom dañoo am seen trace ba jàpp leen, dañ leen topp ba jàpp leen, ñoom ñoo def crime bi, ñoo leen yóbbu jébbal leen juge ba juge defoon mandat d'arrêt international pour ñu jëli gars mi nekkoon États-Unis ba ñu doon lijjanti ak Amérique pour ñu déporter leen ce certain Sayer laa xaw ma. Waa léegi ñii bu fekkee dañoo wax ni crime de sang la bokku ci, lu tax ñii war a mucc ñoom dañu rey wala Sénégal dafa Kon lan def balaa ñuy wax wala ñu laaj ñu wax kenn duñu dem jàpp ñoom rey doomu jàmbur yooyu noonu comme ça, ay innocent ñoo xam seen yoon nekku si, defuñ dara. Xam nga laa lay expliquer, lu tax ma lay expliquer détail bii nii? Xam nga comprendre nga affaire bi? Est-ce que comprendre nga li may wax? Lay penn lii nii, lii xam nga tax ma la koy wax? Pour te dire que en réalité ñii li ñuy def mascarade la, dañ ko def pour defalee ko seen militant. Parce que man mënuma comprendre nga ni yow mën nga def justice te dindi woo, waxuma la ay abrogé de, annulation totale de la loi d'amnistie. Lu tax nga ni loi d'amnistie bi tëbal ko garaawul ba noppi nga jaar ci suuf Diomaye ak Sonko dem ut seen non-lieu, ñëw setal ci seen bopp? Xam nga lu non-lieu mooy? Maanaam li xew ci diggante 2021, Sonko moo demoon Sweet Beauté de. Li xewoon 2021 ba 2024, maanaam Sonko set na ci. Li xewoon 2021 ba 2024, maanaam Diomaye set na ci. Ñoom non-lieu lañ am, lu ci ay xew seen yoon nekku si, yoon du leen woo. Mais balaa ngaa topp nit ba ñu tëj ko ci la taxoon mu def loola, lu taxoon loolu loo ko njëkk a lijjanti. Affaire Adji Sarr ba léegi leerul, te man dama bëgg mu set leer, parce que xam naa ni Ousmane Sonko soxla na ko, njabootam soxla nañ ko, parce que dama jàpp loolu dafa war a leer, ba léegi leerul. Donc kon Penda, ñii ban Sénégal la ñuy wax ak ban justice la ñuy wax?
Kon daal su ma comprendre bu baax a baax, yow à la place leeral gi da nga jàpp dafa am fu mu war a jiitu. Fu mu war a jiitee d'abord mooy ñu annuler la loi d'amnistie.
Mais bi ñu ko annulé wul, mais dindi seen non-lieu yi. Li jiitu d'abord mooy ñu libérer justice sénégalaise bi, def réforme yi ñu def ko. Assise lañ ko waxee woon, ay justice ñu taxaw ci procureur, pouvoir mu yor ñu dindi ko. Waaye léegi enquête penn suñu koy def, topp topp enquête bi dugg ba dugg kenn kilifa ci Pastef bi nag, procureur bi nga xam ñoom ñoo koy nominé, ñoo koy fal di ko folli, ñoom moo leen di topp. Bu dee ci kër Karim la dugg, moom Karim nañ ko tëj ci kaso, moom du dara. Bu dee dugg na ci kilifa bu nekk Pastef nag, waxuma def, waxuma ñoom la de, waxuma du ñoom, waxuma Macky Sall deful de, waxuma APR deful, waxuma, mais maanaam ku topp waa APR, topp waa Pastef, topp keneen ak keneen, loolu mooy yoon, loolu mooy justice. Ku ci tax nga mun ko topp, du am barrière, kenn du am immunité, parce que loolu mooy dëgg. Dañuy lever rek, dañuy topp rek, nañ topp lépp. Du yoon ñu bàyyi waa Pastef yi dem fekkee ñoom ñoo taal bus. Bu fekkee dañ leen toppoon ba jàpp leen, fekkee ñoom la ñi ko taal, ñooñu waruñ leen bàyyi. Anañu benn gis nga ci li ñu wax ci loi bi yëpp, li ñu expliqué ci 2021 ba 2024, benn dossier bu ne leeree na ni jàpp topp nañ nit, xam ni moom moo rey ay nit bañ jàpp ko tëj ko, budul bu Yarax bi, gis nga ko ci? Amul dossier bi ci leer nañ ñu topp leen ba jàpp leen bu Yaraax bi la. À part bu Yaraax bi ci des yëpp ay enquêtes yu ñuy def la, dara leer.
Bu seen xel teyee ci gestion ñu fi nekkoon.
Nañ ko def.
Kon dañoo war a leeralaat lépp, defaat ko, dooraat enquête bi.
Moo tax nag ñu war a nag Moo tax ñu war a nag dindi nag loi kii bi.
À zéro. Parce que ñi fi nekkoon ci li ñu doon reproché bokk na justice à deux vitesses.
Waaw, mais gendarmerie bokkul si loolu. Penn kaa wala dara si koor yi, gendarmerie faale wuñu ay kii, bokkuñ si loolu. Enquête de gendarmerie, section recherche, loolu moom maa la ko wax, man ñooñu wóolu naa leen. Mënoo am maqaama ba gendarmerie sukkal la. Hiérarchie gendarmerie faale wuñ kenn, ñoom institution yi lañ gëm. Enquête la yoo xam ni section de recherche ñoo ko def.
Ils sont très bien équipés, la gendarmerie. Man maa la wax loolu.
Maître El Hadji Diouf nag yemu ci, bokk ci kenn ci avocat Pape Malick Ndour, nee na lu ni mel stratégie rek la visant à museler les cadres de l'ex-parti muy APR. Nee na tamit en tout cas dinañu tamit jébbal li nga xamante ni moom moo di traduire en justice yi nga xamante ni ñoom ñoo di ñi tere woon Pape Malick Ndour ñu voyager foofu. Pape Malick bu koy expliqué, nee sax dañ ko dugal ci li nga xamante ni moom moo di ci kaso bi.
Waaw, mais xam nga loolu, c'est moom laa lay expliquer rek, c'est-à-dire mooy xool, xam Pape Malick Ndour dafa am benn ay wax yu mu waxoon quoi. Jeune la rek, comprendre nga, jàkkaarloo waa Pastef yi daanu seen piège, mu xëy papaam tudd yaayam, du wax yu bon, du wax yu bon, mu génn moom tamit di fayu, mu génn li mu wax Ousmane Sonko, boo dee ñu doon sa jabar, loolu dafa metti. Ousmane Sonko wax yooyu noonu, mais Ousmane Sonko, Papa Malick Ndour génnaat rek Pastef bi nga xam ci internet bi, ñi ngi xaw ci internet bi, lu tax Pape Malick Ndour di ñibbi? Mais uma ñi nañu respecté sax li fi xaw a des kusuk tuut ci justice sax. Pape Malick Ndour boo koy tëj, loo koy tëjee? Fan nga koy teg? Dañ naa on a compris que ñoom il dañoo jóg ñu toppee Madiambal Diagne parce que dafa attaqué Ousmane Sonko, jàpp nañ ko Farba Ngom parce que jàpp nañ ko, bàyyi na ci kaso bi parce que dafa doon attaqué Ousmane Sonko, topp nañ Pape Malick Ndour parce que dafa waxoon boo dee doon sa jabar, topp nañ ko. Ñoom pour ñoom loolu kéemtaanu Yàlla la quoi. Pouvoir bi leen Yàlla jox, ñoom dañ ko war a xeexee nit ñi. Pour ñoom loolu kéemtaan la, Yàlla woon na jox na leen ndam quoi. Yàlla dina jox ndam ku dul yërëmaate, Yàlla dina jox ndam ku dul jéggale, Yàlla dina jox ndam ku tas àdduna koo xam ni te Yàlla dafa ni Yàlla moom dafa ni rëbb na ko yee fitna, yeekatu fitna ñoo xam da ngay xëy boo duggee ci alpulaar yi pare nga yaa ngi ci opposition bi, soo paree ci opposition bi pare nga yaa ngi ci, soo paree ci pare nga yaa ngi ci Pastef ak ñi koy xeex, bàyyi kenn. Léegi nag Pastef ak Pastef sax ñi ngi xeex léegi.
Waaw, xeex boobu noo ko gisee?
Mais dama xam li jëntuwu ma ko sax, dama ko wax ne xam la ah maanaam xoolal.
Kéré de woo na ma am lu ma ci expliqué.
Ñoom ñëpp.
Maa ko invité.
Loolu bu mu sax sori, xoolal, xam la dama la ko expliqué, xoolal, xam laa la expliqué en réalité.
Kéré ku bëri histoire.
Ñoom ñëpp en réalité, ñoom ñëpp amuñu kilifa, te seen kilifa amul kilifa, matul kilifa. Moo tax Sénégal demee nii. Ku bëgg dimbali Sénégal, nañ gestuwaat dem ci suñuy kilifa. Boo weddee, laajal waa Touba ñi bàyyoon ndigalu Sëñ Mountakha yi, Sëñ Mountakha yi nekk topp Ousmane Sonko. Wallahi azim, nañ xam nitu Yàlla bokkul ak dara, xam nañ, billaay daj nañ. Touba ñi fa mucc kusuk tuut mooy ñu toppoon Sëñ Mountakha, yem régler benn place te xam ne politique jaru ko, jàll ne leen jàll leen ci xaj, topp ñu kenn, ñun toog ci wetu sëñ bi. Ñu nekkoon ci politique bi di dang dang yi, xam nañ ne ay nit ñoo leen manipuler. Tey boo demal Touba nga xool li ñuy daj, lu leer laa lay wax. Te loolu moo tax xola, te yooyu moo nekk ci secteur bi yëpp, ci fépp, ci secteur yëpp. Ñoom ñu nekk nag di reyante, topp ay nit di leen ciblé, nanguwuñu muñal kenn, amuñu benn yërmande, amuñu benn tolérance ci doomu aadama yi. Pour ñoom la police c'est pour eux, mel ni Macky Sall jàngalu leen. Pour ñoom la gendarmerie c'est pour eux, pour ñoom la justice c'est pour eux, c'est pour régler Ousmane Sonko, les comptes de Ousmane Sonko, pour venger wu. Fii ku doon ku dee ñu doon sa jabar, pas mal du sax bu dee gaa ñu doon jabar, loolu kenn mënu si dara, loolu Yàlla moo ko def. Fii ku dee gaa yi doon sa jabar, yonent bi rek lañ du doon ay soxna. Loolu la Yàlla dogal. Àdduna bi, le monde évolue. Fii ñi gën a baax, ki gën a baax ci àdduna bi dee na, àdduna di dox. Yàlla dafa pare, dafa ne kun mooy nekkal, fayakun mooy muy nekk. Àdduna bi lii am di am, programmé nañ ko ba pare. Kenn amu fi maqaama dayoo bu tax nga war a mën a tuutil kenn. Te loolu gis nga waa passé, il faut ñu def ko seen bopp yi penn.
D'accord Karim, waxtu bi jeex na, di la bàyyi nga tàggatoo.
Dama lay nuyu d'abord, di la bëggee encore, di la nuyuwaat encore, di la remercier aussi tamit. Xam naa ni xam nga tey may nga ma mu publicité waat ma encore, ma publicité waat encore sama may nga ma ko sànq. Incha cinq, une grande manifestation day am Guédiawaye. Manifestation boobu nag, rappel bi wax.
La dernière minute.
Nañ ñëw, parce que dama jàpp ni aussi arrêté la mesure Darou, lan lañ si gagné? Luñ si dañuy interdit marche bi.
Marche? Non, après ñoom ñoo ko annulé.
Ñoom ñoo annulé marche
xaw ma lu ko waral, waaw.
Ñoom ñoo annulé marche bi. Ok, en tout cas mënoon nañ, bu ñu ñëwee fee, mën nañu indi seen i tableau libéré la Minute Daaru, Parce que man je vois que ni cybercriminalité am na beneen njëriñ, beneen leneen lu mu war a mën a jëriñ sa lu dul di topp ay délit d'opinion, jàpp ay nit di tëj yooyu, ay détails yooyu noonu. Nañ leen bàyyi ñoom ñëpp te waxtaan ak ñoom, wax leen ku fi saagaat yi ñu yóbbu la sursis wala menacé leen wala xuuxal leen yooyu noonu. Ñu maanaam yoon am na neneen nu mu war a mën a def lu dul wala ku fi saaga ñu sanctionné la sanction yoo xam ne doo. Mais kaso bi ñu bàyyi arrestation yu bari parce que amul njariñ. Waxtaan ak ñoom, ñu bàyyi saaga yi, respecté xeet yi, respecté nit ñi. Sénégal dëkku jàmm la, Sénégal du dëkku fitna benn.
C'est important.
Te loolu vraiment daf ma ñor trop trop. Mooy wax ni képp ku bëgg renseignement rek si rappel à l'ordre bi, 77 599 35 22.
599 35 22.
Waaw.
Donc Karim, maa ngi lay remercier.
Wasalaatu wasalaam ala rasulillah Pendisco.
Waaw, donc kontaan naa bu baax.
Madame Diop, madame Diop.
Di la remercier waat ci wuy si bi, di remercier également la régie, Ismaïla moo nekkoon ci machine bi, Malick Dabo côté régie, également la rédaction.